Bokk na ci muñ gi am solo, bakkanub doomi aadama day bëgg ku ko sant, bëgg ku koy tagg, bëgg kilifteef nekk ci kanam, bindeef yi nekk ci gannaawam. Jaam bi nag téye bakkanam, bañ a bëgg ak cant, bañ a bëgg aw tagg, nekk ci gannaaw gënal ko nekk ci kanam. Loolu des koy muñ di ca góorgóorlu, te muñ gu rëy rëy la. Wa minhu bokk na ca xabsuna sunub tëj mbaa sunub téye laxaa ñeel bakkan ya xalal xumooli ca géem ga, maxat tawaaduhi ànd ak toroxlu ga. Kazaaka naka noone ak dillatu nangu torox ga. Ithaara axiratina ngir gënal sunu alaxira al mujallati ka di kuñ màggal, xalal xaqirati ci aji xeebu ji muy àdduna. Walit taqarrubi ak ngir jegeñlu li rabbina jëm ci sunu boroom alqaadi kay aji faj jamihal arabi mboolem aajo duunal xalaa'iqi ci ludul mbindeef yi. Walit taxaquqi ak ngir dëggu ga bidil xubodiyati ci gileg njaam wasfan mbir muy aw melo yartaqi woo dana yéege bi ci moom li ala miknatin jëm ci gën jaa kawe daraja wa tarki tanazoin ak bàyyi xëccoonte mahal azimil mulki ànd ak Yàlla mi aji màgg nguur. Bokk na ci xeeti muñ ñi nga xam ne ab jaam war na ci góorgóorlu mooy bakkanam day bëgg a siiw, waaye nag nay muñ di ko jéem a téye ci ak làqu ak ñàkk siiw ak wayaflu. Ba tey bakkan day bañ toroxte, waaye na koy wayafal bu mu ko taamul la muy taamu ci lu muy lekk mbaa lu muy sol mbaa fu muy tëdd, la ca bakkan bay taamu bu mu ko ci fekk. Na ko xaw a def ne mbaam rek, nga xam ne la muy sol ak la muy lekk ak fa muy fatu nu mu mel rek baax na ci moom. Na def noonu ndax gën a fonk, gën a fullaal alaaxira mee nga xam ne moo am solo, wan gannaaw àdduna mi nga xam ne moo xeebu lool. Day def noonu it te jublu ca gën a jegeñ Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam te moo mën a faj aajo, bañ a soxla mbindeef yi geesu ko. Ndax xëy na su defee noonu àgg ci woyofal dundinu àddunaam noonu, mën naa mbindeef yi moom du ñu sawar ci jaxasoog moom ca noona, waaye nag moom na gënal jegeñ boroomam, na ko ëppal solo ci jegeñ lu bokkut ak boroomam. Ci melo woowee ca lay wane ne man day jëwuma xëccoog saa boroom dara ci nguuram gi, moom rekk mooy buur, man nag jaam bu xeeboo xeebu laa. Te bu melee noonu nag dal nay doon dëgg-dëggi jaamub boroomam, te ci loolu la ko Yàlla yëkkatee ba ca daraja ja gën a kawe. Wa minhu bokk na ca muñ nga ixfaa'uka sëg nëbbu sa'yal birri jëfuk mbaax. Bokk na ci muñ nga fexe ba boo defee lu baax di ko nëbbu, ni ngay nëbbe say ñaawteef rek nga di nëbbe say baax baax te Yàlla tax. Wa man huna ak sunu tere an nu foo sa bakkan ya kulla dahrin ci bépp jamono min faakihaatin ci ay payteef mooy ci ay furuwi wa tamattuin akuk bànneexu bihaa ca ñoom walaw xalaalan ak doonte day aji lew xindanaa fi nun fantabihan na nga yeewu. Bokk na ci muñ gi ëpp solo ngay aaye sa bakkan la mu bëgg ci xeeti bànneexi àdduna. Ndax bu ñu nee xeeti furu yi, maanaam xeeti doom yu neex yi, lekk ko baax na, yokki ko sa dund ndax nga gën a wér gën a am jàmm, loolu saye boo aaye ko sa bakkan ndegam mën nga ko, ndax bakkan bi bu tàmmee neex-neexi àdduna yooyu di cëpp day bëgg a fooy, te it du bëgg a dellu ci alaaxira, dellu ci boroomam. Kon Xeeti yu neex yooyu araamut ndegam am nga ko ci anam gu dagan, waaye bu dee ku ko mën a bàyyi nag aaye ko bakkanam la muy lew lew loolaay gën ca moom. Loolu sax buñ koy wax mooy bu dee aw ci yoon wi te àggagul ci ngërëm àgg ci boromam. Bu xasee àgg ci boromam ba gisatul lu ma Yàlla moom dara du ko yàqalati, mën nay jëfandikoo xeeti bànneex yépp te da koy dolli ak yéeg waaye du ko wàññi dara. Wa minhu bokk na ca ixfaawul fata nëbbuk cam si almaarofa njekk was sadaqaati ak i sarax laatasal bul deñ xanifan di aji sell ak njulit. Fa axbaroo xibaar nañu bi ànn ixfa al wajahi ci naka nëbb aw metit was sadaqaati ak sarax ya wal balaaya ak balaaya intaqa ndem dañoo tàbbi kafaaqati niki ak ñàkk min anfasi zaxaayiri bokk na ci gën jaa selli ndaxañ téef ya rajaw taxa mbir moom yaakaar nga leen xindal illaahi fa buur ba alqaahiri bi aji not. Bokk na ci muñ gi am solo lool, looy def ci lu baax rek ci xeeti saraxeek joxe sa alal nga fexe ba nëbb ko kenn bañ koo gis ku may Yàlla mi nga xam ne dara mënu koo làqu. Ndax nee nañu nëbbu alal jooy joxe ngir Yàlla ni ki saraxus coobarewu ak Yàlla teg la balaa wala metit nga nëbb ko bu mel ne Yàlla tegu la balaa tegu la metit, yooyu nee nañu lu nit di yaakaar ëllëg tuyaaba rek yooyu ko ëpp tuyaaba ëllëg foofee fa Yàlla. Wa minhu bokk na ca sawnul faqri ñoŋal ñàkk ga bil ixfaay ci nëbb ga, lakinnahu waaye moom nag min asxabil ashiyaa yi bokk na ci gën jaa jafe yëf yi. Bokk na ci muñ gi am solo lool, Yàlla teg la ñàkk nga muñ ñàkk ga ba ko la gis defe ne yaa ëppale ñëpp. Loolu nag nee na lu jafe-jafe la, ñu bare bari bu ñàkkee lool lool daldi salit. Wa afdalul anwaahi gën ji xeet ya fil munaafasati ci ëpplante sabrun moo di muñ xalal ilaahi ci buur ba bil mujaalasati ci ak toogaale laxoo ñeel ko wa isxaawun akuk déglu ilayhi jëm ci moom wa xukoofu xammin ak sax gu yitte alayhi ci moom xinda am nin fa ak wóolu wa maxoofin akuk ragal. Nee na nag li gën ci xeeti muñ yi te gën cee jafe mel na ne mooy muñ ci toogaaleeg Yàlla. Muñ ci toogaale Yàlla nag mooy jëmam gisoo ko waaye foo toll bàyyi ko xel ne moom mi ngi lay gis, sa yitte jëpp nga jëmale ko ci moom, boo tiitee ak boo tiitut, boo amee ak boo ñàkkee ak lu mën di xew daal moom foo toll yaa ngi koy bàyyi xel ci ne yaa ngi toog ak moom, sa yitte jëpp ci moom rek la jëm. Wa sabru ak muñ ga lil xub bi ngir sopp la ñeel Yàlla walil xayaa ak ngir kersa minhu ci moom. Bokk na ci xeeti muñ yi ëpp solo te ab jaam war a jéem ñu bañ ko caa ëppale, muy muñ muñ koo xam ne sopp Yàlla dong nga tax ak rus ko, muñ ngir sopp Yàlla ak muñ ngir rus ko lu rëy rëy la. Waxu bun ak sopp li qadaa'ihi ñeel àtteem ba xiyan na nga wattu, waxuwa moom nag as sukkoonu mooy dal ga xay suma jaraa fu mu fi dawe alqadru dogal ba ilayhi jëm ci moom, xadd kaana moo xam am na binaf in ci ak jariñ aw dararin wala lor, maxa shuhudihi ànd ak seereem ga minal inhaami muy bokk ci xéewle, ma shuhudihi ànd ak seereem machiatallahi coobare Yàlla taqaxu muy dal bii ak moom maxal xikmati ànd ak xikma ba fiihaa ca moom. Wa kasaaniki nii xasdun ak jublu la ñeel ko bil ibtilaay ci nattu ga fa xusan na nga jàpp. Muñ ba àgg ci sopp la Yàlla dogal moom bokk na ci gën a jafe, ndax muñ rek ba àgg ci bu Yàlla dogalee mu neex la yombut, waaye nag Sopp dogal ba ci boppam moom, sopp la Yàlla dogal lu jafe-jafe la. Moom nag nee na mooy saa yu Yàlla dogalee rek, moo xam ci zahir day njariñ mbaa muy lor, daldi seere ci xolam ne coobare Yàlla kat moo tax lii am, te it Yàlla foxantuwut, du jaar fu dara nekkut, lii mu dogal ñàkkul xikma bu tax mu dogal ko, te it dañu cee jubloo nattu rek, ndax Yàlla fu mu toll di nattu ay jaamam ba xam dëggu nañu wala dëgguwuñu. Mu boole ca seere ne loolee Yàlla dogal nag ak lu mën di am rek moom xéewal la gum ko xéewale, bu dee ci mooma, bu dee keneen it mbaa ñeneen it xéewal rek gu jëm ca ñoom. Noonu ku ko def kon àgg na ci sopp dogal ba, yëwul rek ci gërëm dogal ba. Summa la man na topp na nga xam ne ana li sabri naka ñeel na muñ ga aljamili gay aji rafet fawaidan ay njariñ adidatan yu aji limu xindal jalili fa aji màgg ja. Muñ gu rafet nag moom te mooy muñ goo xam ne kooko jàmbatul ku may Yàlla, ne bari na ay njariñ lool lool, mu waxal la yenn yi nga dégg. Min ha bokk na ca an najaatu mucc, wa qadaa'ul xaaji ak fajuk aajo xunaa fii ci àdduna, wa hannaa ak foofale ci alaxira, duunal istidraaj ci ludul ak jay, wanaylu miknatin ak amuk daraja xalan ci ëllëg, wa xalabatun akuk not xalal xidaa ca noon ya. Fal tas biroo na ngeen muñ yaa talabatan yéen way sàkku. Muñ gu rafet dana tax Yàlla musal la faj sa aajo fii ci àdduna ak alaxira, nga xam ne faj gam faj sa aajo fii ak fële jay la taxut, te dëgg-dëgg daa xam ne muñ gu rafet gi tax na nga yelloo rek pajuk aajo, mu daal lay musal faj sa aajo. Muñ gu rafet day tax Yàlla may la daraja ju rëy rëy bu ëllëgee. Muñ gu rafet day tax nga gañe say noon. Taqaddumun akuk jiitu xalal waraa ci mbindeef yi, al imaamatu akuk jiite. Muñ gu rafet day tax nga jiitu mbindeef yi, nga xam ne ci baatin moom yaa leen jiitu, donte sax ci saahir yaa nga ca gannaaw. Muñ gu rafet mën naa tax nga jiitu ci biir ak ci bitti, xam donte feeñoo it jiitu nga, waaye nag ba tey muñ gu rafet mën naa tax nga jiitu jiite gu fis, ñu topp ci sa gannaaw, muy lu Yàlla def ngir sa muñ gu rafet. Kon jëmm Yàlla mën na koo jiital ngir muñam gu rafet, mu jiitu jaam ñi topp ko. Mën naa am nag jaam ñi ko topp sax ëppale ko daraja, waaye jiite ga moom Yàllaa ko ko defal. Mën naa am it nag mu jiitu jiitu goo xam ne raw na ko mbindeef yi, muy goog baatin goo xam ne doonte gisuñu ko xamuñu ko it, fekk jiitu googu moom am na ca baatin. Yooyu yëpp nag muñ gu rafet dana koy maye. Tanaa u rabbina ak taguk sunu boroom maxal karaamati ànd ak karaama. Muñ dana tax nga am taggu Yàlla, am teraangal Yàlla. Muñ gu rafet mën naa tax sax mu may la ay karaama, ay mbir yu xotti baax yu yéeme yéeme. Min ha bokk na ca mahabbatul ilaahi soppuk buur bi, wa tawaabu ak yool ba, bila nihayatin ci ludul ab yemukaay, li kulli di tisaabin ñeel képp ku boroomuk sàkku tuyaaba. Muñ ko rafet day tax Yàlla sopp la, fay la tuyaaba joo xam ne apuut mëni su ko nattaka wàññi. Min ha bokk na ca bushaaratun mbég, salaatun ak njëgal, rahmatun ak yërmande, wal fawsu ak texe fi dunyaa ci àdduna, wa yawmil xummati ak ca bisub njàqare ba.
Muñ gu rafet day tax Yàlla may la njëggal ak yërmande, dolli la ca ak jub. Ndax bis borom ne wa bashiri sabirin, bégalal way muñ ña, xame nañ ca ne kon muñ day tax nga am mbégte. Bam ne ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, wane ne kon muñ day tax nga am njëgal ak yërmande. La mu daaneele wa ulaika humul muhtadoona, wane ne ne ñooy muñ muñ gu rafet ñoo di ña jub. Te ku Yàlla may njëgal may la yërmande, seere ne yaay ko jub, kon da nga am texeg àdduna ak texeg alaxira. Wa fil xadis, nekk na ci hadis, man yurid ku namm rabul wara borom mbindeef yi xayran aw yiw bi ci moom, ibtalaahu mu nattu ko, faltanta bi na nga yeewu, li koy yekkuuna ngir mu nekk mukk siran di aji baril la ñeel ko ujooran ay yool bi daalikal balaay ci boobee balaa, faltakun na nga nekk sabooran di ab muñaakoon. Hadis ba nee na ku Yàlla nar ci moom aw yiw faaw rek mu teg ko nattu, du ko bàyyi bañ koo nattu, te jubluwu ca lu may baril rek ay tuyaabaam ca nattu yooyee mu ko teg. Kon nag kon fexeel ba bu la Yàlla tegee nattu nga muñ, te xam ne kon dalaa bëggal lu baax rek. Woo fii nekk na ci hadiis, maa yusibu du jot mu'minan aji gëm nasabun coono, wala jawan du caageenu njàqare, wala adan du caageenu lor, wala wasabun du caageenu jàngoro, walaw bi shawkatin ak doonte ci ak dëgg la, tuximmu ko dana jàqal xalbaxoo xolam, illaa waxatta ndare bu sippee allahu Yàlla xan walis ko dambaxoo bàkkaaram ba. Wa fussira firéef na an nasabu baatub an nasabu bil ihyaayi ci ak tële, wa taxabin akub coono xinda dawi zakaa yi fa waroom ñaw ga. Wal wasabu al wasabu jooju al maradu mooy tawat. Dal xawlu bi le wax al mufiidu bi aji jariñ, axrajahu génne na ko acheikhaani ñaari sëriñ ña, xan Abi Saxiid jële ko ci Abi Saxiid. Wa hazaani ñi le ñaarit xadd saaxabaa àndoonte nañu xan Abi Hurayra jële ci Abi Hurayra, ridar rahmaani ngërëmal aj yërëme ji anhum Yàlla nekk ci ñoom ñëpp. Hadis ba nee na ab jullit lu ko dal rek, moo xam coono la, moo xam njàqare la, moo xam tawat la, moo xam lor la, lu mu tuuti tuuti, donte sax ak dëgg la gu ko jam ba mu yëg mettit wa rek, faaw Yàlla sippil ko ca ay bàkkaaram. Ñaari baat ñi nag di an nasabu ak al wasabu dafa ñëw ci addis ba te seen prix yombut, moo tax mu firee ne an nasabu daañu ko wax coono, di ko wax ak tële, al wasabu ñu koy firee jàngoro muy tawat. Addis boobu nee na xadiisun muttafaqun alayhi la. Bi ne addis muttafaq alayhi mooy boo xam ne al Buxaari ak al Muslim tase nañu ca, ne ñoom ñaar tase nañu ci benn net li ba bàyyikoo ca Abu Saïd, benn net li ba bàyyikoo ca Abu Hurayra. Buxaari ak Muslim nag hadis bi ñu bokk tase moom la ñu tuddee muttafaqun alayhi, te moo gën a wér ci hadis yi. Waaye butali dana nattu ar rajula waaja rabbu hoo boroomam xalaa xasabi diinihi ci kem diineem ja, xalaa maa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Fa in yakun ndéem dana nekk salban di aji dëgër, yu shaddat kon def na taral albalaa balaa ba, man na it yu shaddit kon mu taral moom Yàlla albalaa balaa ba. Wal xaq su safaan ba bil xaq si nekk na ci safaan ba xalaa maa ci kaw li nga xam ne yu jutalaa def na ko niir. Kenn ku ne Na diineem toll rek bu ko Yàlla nattu noonu la nattu bay toll. Bu dee ku dëgër pas-pas ak diine, nattu ba ko Yàlla teg day doon bu diis a diis. Bu dee koo xam ne nag day ko yëf diine, pas-pasam demewul noonu, bu ko Yàlla nattu itam nattu ba du ko tax a diis, na pas-pasam ak diineem toll rek la nattu bay toll. Laa yatruku du bàyyi al balaa u balaa xabdan ab jaam zamanan ci genn jamono, xataa yaxutta mbate mu sippee xan walis ko kullama lépp loo xam ne janaa tooñoon na ko. Su Yàlla tegee jaam bi balaa daal na rafet njort, xam ne Yàlla da ko ci fóot rek balaa bàyyi, daa set wecc ci ay bàkkaar ba lam tooñoon lépp wàcc ko. Wa kullu man képp koo xam ne xawaa làq na xaafiyatan jàmm xunaa fii, fa in raa ndem gis na ahlal balaa ñooñ balaa wal jawaa ak njàqare yowmal qiyaamati ca bis penc ba, ya waddu dana siiw dana sopp añ yakkoona ci bu nekkoon xurida dee fi si suuf dee fi siso jismuhu yaramam wa xunaa fii fii kulli hiinin ci bépp waxtu, li ajli ma ngir li nga xam ne yashhaduhu dana ko seere mina tawaabi ci ab yool li dil balaaya ñeel boroomi balaa xaaxunaa fii bilaa xisaabin ci lul xisaab. Dena ko Yàlla mayoon jàmm ci àdduna, bu demee ci bis penc nag ba gis ña amoon balaa lañ fay am ci tuyaaba, day ngéejoo di xemem naa cey ak neexoon ba mu nekkee àdduna Yàlla doon ma teg ay tiis yu baree bari niki di siso saa yaram ñu koy xotti. Noonu lay ñeewee ka amoon balaa bay mébét ak ngéeju loolu. Wallaahu te Yàlla zu taxaa xudin boroomuk nemmiku la bil balaa yi ci balaa likulli xabdin ñeel bépp jaam muminin kuy aji gëm mujahidin kuy aji jihaad xonaa fii ci àdduna. Kamal walidu naka nga xamee ne waajur wa yakkoonu dana nekk za taxaa xudil wildaani di boroomuk nemmiku doom ya fil azmaani ci jamono ya. Yàlla li muy teg ab jaamam dëgg-dëgg boo ko dee seetlu da nga xam ne da ko caa bëgg a defar rek, ndax waajur dana di aaye doomam lekk sàngam mbaa ñam sàngam mbaa mu ko yóbbu fañ ko yare di ko fay yar yar bu metti, mbaa sax docteur bi xotti yaramu ki wéradi, te ñoo ñëpp jubluñ ca soxor mbaa dara, defar rek tax. Mu ne Yàlla it noonu lay def nag jaam ba ko gëm, fu mu toll di ko nattu di ko teg balaa, te jubluwu ca lu may jaam ba am pajuk aajo rek tey ak ëllëg. Wa fii nekk na ci addis aydan ba tey, in ahabba ndem sopp na allahu Yàlla xubaydahu as njaamam ibtalaahu mu nattu ko bi nukubati ci aw tiis, fa xaysuma yastabir foofi xam dafa muñ ijtabaahu mu tànn ko, wa xaysuma rtada fu fi gërëme bihaa ca moom istafaahu mu taamu ko. Hadis ba nee na Yàlla bu soppee ab jaamam da koy teg aw tiis, su jaam ba muñee Yàlla tànn ko def ko muy kumu tànn, su yemul nag ci muñ xanaa gërëm loolee ko Yàlla teg, kon Yàlla da koy taamu, day weesu tànn ko waaye da koy taamu, mu nekk jaamu bi Yàlla bu Yàlla taamu. Ahlul balaa ñooñ balaa laysa lahum deddi ñeel leen miisaanun balaas, walaysa yunsharu te deful tàllal lahum ñeel leen diiwaanun diiwaan kayitu jëf, ba li fi nekk innahum naka ñoom yu sabbu def na sotti ajruhum seenu pay lahum ñeel leen sabban ak sotti bila baxsin ci dul gëstu dara xadan ci ëllëg, bushra yéem naa mbégte lahum ñeel leen. Ñu Yàlla tegoon balaa daal bu ëllëgee moom Kenn du teg balaas di peese seeni jëf mbaa di seet seen kayiti jëf mbaa dara, déedéet. Dañ leen di sottil seeni pay ak seeni tuyaaba, sotti gu bare bare goo xam ne day weesu takk ak wàññi ak peese, te kenn du seet dara ci seeni mbir naa lee tegu na ci yoon mbaa teguwul ci yoon. Dañuy jekk-jekk rek sotti leen seeni tuyaaba sotti gu demee noonu. Te su boobaa daañu am mbég mu rëy rëy mu doya yéem. Fa xaysuma sarra u foofi xam ne mbég xaana teew na, fashkuran na nga sant. Wa xaysuma darra u foofi xam ne lor xaana teew na, fasbiran na nga muñ. Kon nag nee na yaar ñooy awante ab jaam ci àdduna, lu neex ak lu naqari, am ak ñàkk. Kon saa yoo amee am ak wér ak jàmm, faral ci sant bu baax a baax. Su Yàlla indee ñàkk ak tiis ak jafeñ-jafeñ, nga muñ a muñ muñ gu rafet. Innal lazina naka ña nga xam ne salafoo jiitu woon nañu, kaanoo nekkoon nañu abadan faaw mustawxishiina di way njaay àllu, maanaam di way wéet. Inna a ndéem sori na anhum walis ñoom naka dun aw tiis. Kaanoo nekkoon nañu ida xaraja ndéem génn na xaamun am at anhumoo walis ñoom, walam yu saaboo te jotee fu leen fii ci moom, maanaam teguñu leen musiba daal fii ci at moomee, fii maa ca la nga xam ne lahumoo ñeel na leen min maalihim seen alal, aw najlihim wala seen doom, aw nafsihim wala seen bakkan, saa ahumoo mu naqari leen jiddan lool, li husni zannihim ngir rafetuk seen njort, bi rabbihim ci seen boroom, inibtalaahum ndem nattoo na leen bin naka di ca tiis wa. Ulaa'ikal xawmu ñooñee nit humoo ñoom ahlu rashadi ñoo di ñoñ jub ga. Gaa yu baax ya nga xam ne ñoo jiitu woon àggoon nañ ci bu leen Yàlla tegul wenn tiis dañuy jaaxle, duñu xajooti seen bopp. Bu ñu mësaa am at moo xam ne rek Yàlla tegul leen ca menn musiba, du ci seen bopp, du ci seen doom, du ci seen alal, lool da leen di tiis lool, naqari leen lool, ndax bu leen Yàlla natoo lañuy gën a rafet njort ci ne Yàlla namm na ci ñoom aw yiw. Ndax bu leen Yàlla natoo lañuy gën a rafet njort ci Yàlla, xam ne aw yiw rek la namm ci ñoom. Bu leen nattuwut nag ñu daldi ñaaw njortu, jàpp na rek Yàlla bu di seen mbir daa nar ta baax. Mu ne gaa yu mel noonu nag ca dëgg-dëgg ñooy gaa yu baax ya, ñooy ñi Yàlla jubal te ñuy jubale. Fa laysa yaxloo du wéet mu'minun aji gëm bila nisaahin ci lu dul xëccoo, mooy ci lu amul benn werante, fii kulli arbaax yu na ci bépp 40 yow man ci ay bis, añ yuraaxa ci bu dee fi ko tiitale bi raw xatin ci am tiit shadidat muy aji tar shadidatin, aw an yusaaba wala dee fi ko jot bi nukkubatin ci aw tiis tukasir woo dana baril ak sawaaba yool ba lëxoo ñeel ko. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg moom du am mukk 40 guddi yoo xam ne Yàlla tegu ko ca am tiit mu tiis a tiis wala musiba mu rëy rëy, te jubluwu ca lu may rekk baril ay tuyaabaam. Wa ajj wa du zuxri gën jaa rafeti ndaxañ téef te mooy dencub tuyaaba la dar raxmaani fa aj yërëme ji xul waxal ne xatrataani mooy ñaari toq, su ma jur xataani topp ñaari góox, xatratu damxil xay ni toquk rongoñu bët fii sawaadi laylin ci lëndëmu guddi bi sajdatin ci ab sujoot li ijtihaadin ñeel boroomuk farlu. Wattaani ñaareel bi xatratu dimaa yi mooy toquk deret ya fil jihaadi ci jihaad ja, ixlaa kilmatin ngir kawel ab baat Li baari il xibaari ñeel aji bind jaam ñi. Li ëpp solo ci denc tuyaaba yi nga xam ne moom la ab jaam di yaakaar bu ëllëgee mooy yaari toq yi muy bëgg a wax ak ñaari góox yi muy bëgg a wax. Mu njëkkee ñaari toq yi. Toq bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla bi di jaamu Yàlla ci guddi gi, sëgg di sujjóot, ragal Yàlla ba ay bëtam sotti ay rongoñ, rongoñ nga toq. Loolee day rëy na rëyaay boo xam ne tuyaaba jam ci am bu ëllëgee xameesul nu mu toll. Loolu mooy benn toq bi. Ba ca des nag mooy dem ca jihaad ja bëgg a yëkkati baatu bi Yàlla rek tax ñu tuur deretam. Deret joojee tuuru ca yëkkati baatu Yàlla boobee day lu ñu cay séentu ci tuyaaba rek lu ko ëpp nekk na ca.